Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen émission Luy jaay sa jaba. Tey nag dañu ñëw fii ci marché Thiaroye. Umpu woo leen ne ci feet lañ jëm, muy feetu korité, te ku wax korité wax ginaar. Ba tax na dañuy dem ci biir waxtaan ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum ginaar pour gën cee am ñu gën a leer. Na ngeen may topp, ma ànd ak sama caméraman bi, ñu dugg ci biir waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tey waa SN Média TV ñëw ñëwoon pour waxtaan ak yéen. Mën nga ñëw fàttali tur bi?
Man Bada Niang laa tudd.
Bada Niang.
Waaw.
Bada Niang, mën nga ñëw wax yow lan ngay def fii?
Man fii mooy sama place, fi laa nekk, fi laay jaayee ginaar.
Ci jaayam ginaar gi daa ngay yëngu?
Waaw, ci laay yëngu, yàgg naa ci lool, def naa ci 27 ans.
Léegi mën nga ñëw wax tuuti si jaayam ginaar bi?
Waaw, mën naa leen cee wax tuuti kay. Début bi moom amoon nañ ay jafe-jafe début koor gi, ndax poussin dafa xawoon a manqué, mais Yàlla def na fi ñu toll nii mi ngi saafaraw bu baax a baax. Depuis luñ gën a avancé ci koor gi, ginaar yi ñu ngi am. Gis nga ginaar yi am na, macha Allah, ay 2 kilos 500, 2 kilos, 2 kilos, 1 kilo 900, loo bëgg rek, catégorie goo bëgg rek am na fii. Waaw, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii moom mi ngi am bu baax a baax fi ñu toll nii, waaw.
Ci korité lañ jëm, ginaar yi dina bëri wala?
Waaw, dina am incha Allah, waajal nañ ko, lu waay am di nga am ginaar bu neexee Yàlla incha Allah. Ñun waajal nañ ko bu baax, pare nañ ko pour suñ client yëpp, lépp képp ku ñëw marché Thiaroye, loo indi rek di nga am ginaar bu soobee Yàlla incha Allah, waaw.
Pour ngeen am ginaar yi méttiwul?
Waaw, metti woon na kay, ndax maanaam préparation bi dafa metti, maanaam lijjanti bi metti, poussin bi manqué, aliment bi seer, garab yi seer, waaye nag Yàlla mi ngi ciy def xéewal daal. Ñu ngi koy pare bu baax a baax, waaw, ndax ku wax korité wax ginaar, te ñoo ngi koy waajal bu baax a baax incha Allah.
Léegi dañoo seetlu ne koor bu ñëwee rek nit ñi dañuy commencé di yar ay ginaar. Bu korité jotee ñu bëri dañuy yor ginaar seen kër. Léegi yéen loolu du nekk gàllankoor ci yéen?
Waaw, dina indi ay tuuti jafe-jafe, ndax maanaam comme tey ci tey ñoom buñ produire dañ ko war a jaay baana baana yi, ñu wàññeeku yaat jaayaat ko ci marché yi, mais aussi dañuy ñëw di ko indi ci marché yi di jaay, di xëccoo ak ñi nga xam dañuy fay ay droit, di fay ay patente, di fay ay juuti. Ñeneen ñi dañuy jël seen ginaar ñëw di ambila, loolu tam danañu indil ay jafe-jafe, waaye nag Sénégal moo baaxoo noonu daal, waaw.
Mën nga ñoo wax yan qualité ginaar ngeen di am, par exemple yan genre?
Poulet de chair dañ koy am, am nañ poulet de, am nañ 2500 daal la prix bi commencé, bi gën a moyen 3000, 3500 ba 4500 daal am na fi, waaw, prix yooyu ñoo fi am.
Léegi prix bi avant korité ak bu korité jotee même prix bi la wala da ngeen di yokk?
Yokk bi méttiwul, ndax fi ñu toll nii comme manque bi moo ko waraloon, waaye fi ñu toll nii ñun naka jekk loolu la ñuy jaay fii moom. Prix bi fi amoon 2500, 3000, 3500 moo fi am ba léegi, moo fi am, changé wul dara, changé wul.
Ginaar yi commencé nañu wàcc?
Waaw, ñu ngi wàcc, waaw. Fi ñu toll nii gisoo man lii dama ko wàccee, dama ko indi démb, te am naa ci ay catégorie yu bëree bëri, ndax dañ ko doon waajal daal. Ñun dañ koy préparer, yaral ko, di jënd, am ay clients yoo xam dañoo signé ak ñoom ay contrat, ñu di ñu livrer, ñu di ñu jox, ñu di ñu livrer, loolu moo tax.
Du ngeen am ay problème pour livraison yi?
Waaw, yenn saa yi mu am ay problème, mais yenn saa yi ñun dañ koy programmer ba nga xam ne ñoom bu ñu amee tardement dañuy jël suñuy voiture, ñun dem jëlale ko suñu bopp, ndax loolu mooy suñu liggéey te yàgg nañ.
Ginaar yoo xamante ne defaraguñ ko ak yi nga xamante ne dañ koo defar ba pare, prix bi benn la wala?
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy soxla vivant bi, am ñoo xam ne dañuy soxla yi ñu defar ba pare. Boo ñëwee fi catégorie goo bëgg rek après ñu jox la, loolu moo tax.
Prix yi am na différence?
Waaw, am na différence. Biñ defar ba pare moo gën a seer biñ defarul, waaw.
Clients yi ñoom ban lañ gën a préféré?
Waaw, am na ñoo xam ne dañoo préféré defarali seen bopp seen kër, am ñoo xam ne dañoo préparé yi ñu defar ba pare. Looloo tax ñuy def ñaari catégorie yooyu.
Yan genre client ngeen di am?
Waaw, clientèle yi ñun bu nekk dañuy am bu moyen, am bu seer. Kenn ku ne ni ngay ñëwee, xam nga doole yi tolloowul, poche yi tolloowul. Kenn ku nekk boo ñëwee ganaar gi ngay qualité. Moo tax ñun duñ yor benn qualité ginaar kepp, dañuy yor yëpp ba nga xam ne boo ñëwee, boo bëggee moyen bi ñu jaay la, boo bëggee bu seer bi ñu jaay la, loolu la.
Bada, ñu ngi lay remercier.
Waaw, merci. Yéen itam maa ngi leen di sant, di leen gërëm, tey ñaanal seen télé bi mu yokku ba fu ngeen bëgg ci média bi mu egg fa rek mu egg fa. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ok.
Jaa ngeen jëf, ñoo ngi leen di jaajëfal.
Ok, merci beaucoup. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar.
Waa SN Média TV ñoo fi ñëwoon, fekk nañ la nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay.
Waaw.
Mën nga ñoo wax tur bi?
Waaw, kii sëñ Saliou lañ koy wax, Sarr.
Sëñ Saliou. Sëñ Saliou, mën nga ñoo wax liggéey bi fii nu muy demee?
Waaw, liggéey bi gis nga comme ni ngeen ñu fi fekk rek noonu lay demee quoi, yaa ma gën a xam quoi, waaw.
Nekkul événement ak bu nekkee événement, xam nga nombre de ginaar yi du bokk.
Waaw.
Léegi yéen nan ngeen di gérer lool?
Waaw, bu nekkul événement moom yaa ma gën a xam, ay nombre yi am nii rek yaa ma gën a xam quoi, mais bu nekkee événement nii moom si lay gën a kiiwee quoi, si lay gën a nekk nombre quoi, bari.
Du métti si yéen bu bëree?
Non, taamu nañ ko, du métti si ñun, taamu nañ ko ndax parfois dañuy dem sax di si dóor ay 200, 300, 400, 500, du ñu yàqal dara quoi, te du ñu déranger quoi, taamu nañ ko quoi.
Yéen li ngeen koy liggéeyee mbaa cherul?
Non, liggéey bi seerul, liggéey bi seerul, non, liggéey bi seerul, non, liggéey Non.
Cherul daal. Lu client bi indi rek mën ngeen koo defaral ginaaram.
Non, méttiwul, bu ñëwee danañ jubóo, client bu ñëwee lu mu wax ak ñun rek danañ jubóo quoi, du metti quoi. Xam nga rek réew mi moom yaa ma gën a xam, neexul quoi, yaa ma gën a xam, bu dul dara dañ koy xoolee comme suñu bopp quoi, mooy loolu. Te réew mi tamit neexul, te maanaam loxo dafa susante quoi, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Suqi bi rek nga yem wala da ngay jaay tamit ay ginaar?
Man damay jaay, damay jaay, damay defar, waaw, damay jaay, damay defar quoi, mooy loolu.
Léegi nit bu ñëwee jënd bëgg nga defaral ko, dañ ciy boole waale prix defar ginaar?
Non, ça dépend rek, mën naa koo jaay nii, mën naa koo jaay ba pare, waaw, la bañ koo laaj defar beeg yooyu quoi, mooy loolu.
Nga daal di koy
Ça dépend si li ma ko jaayee rek, si li ma ko jaay bu baaxee mën naa ko bañ a fayeeku defar bi quoi, mooy loolu.
Ci jaay bi da ngeen ci sóoraale defar bi tamit?
Waaw, dañ ci sóoraale jaay bi, bu fekkee maanaam dañ la njëkk a jaay prix bu normal, maanaam mën nañ la bañ a laaj kii bi quoi, defar bi quoi. Xam bu la laajaalee defar bi rek day metti ba ëpp quoi, yaa ma gën a xam quoi. Te réew mi moom yaa ma gën a xam.
Dëgg la. Ok, ñoo ngi lay remercier.
Waaw, merci beaucoup waay.
Ok, merci beaucoup. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la soxna si.
Mën nga ñëw wax tur bi?
Bouba Diop.
Bouba Diop. Bouba, tey waa SN Média TV ñoo fi ñëwoon seet si leen, yéen ñi nga xam ne yéen ay yëngu ci njaayum ginaar bi. Ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ni njaay bi di doxee.
Waaw, actuellement nii fi mu toll nii moom, comme ni koy waxee rek, saa si bee passé, wax dëgg Yàlla, instant yii nii moom gars yi ñu ngi am yaakaar bu baax a baax, te am na ay bande yu bare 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 yu gars yi dugal, mais am yaakaar ci Korité gi dina génn. Te instant yii nii wax client yi daal, wax dëgg Yàlla, ñuy ñëw, te am na ginaar moom bu soobee Yàlla dina am la daan am rek comme année passée moom dina am. Instant yii nii moom ginaar ku ñëw di nga am, ça dépend nag boo ñëwee, ça dépend ci prix bi. Ki ñëw boo ñëwee am 2100 di nga am ginaar, boo amee 3000 di nga am, boo demee 4000, 5 ba 6000, noonu lay doxee. Instant yi daal moom ni ma koy waxee rek, ku ñëw di nga am ginaar. Te instant yi nii am na bande yu bëree baree bare gars yi dugal, dina génn bu soobee Yàlla ci Korité gi. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais tamit bande yi moom, wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ne dañ ko programme pour koor gi. Am na yoo xam ne Korité gi moo tax ñu programme, mais instant yi nii ci Korité gi dina génn. Malgré nag na meloon melu ko, mais instant yi nii moom ginaar dina am bu soobee Yàlla.
Comme ni nga ko waxee, ni mu meloon melu ko. Léegi mën nañoo xam lan moo waral loolu?
Ah, loolu moom sant xam naa ci état bi laa yaakaar rek moom la, ndax poussin instant yi nii gars yi dañ koo koñe amul. Aussi élément bi gis nga ko, gars yi dañ koy yokk ay 17 500. Loolu yaakaar naa tamit li koy gën a téye ci la bokk. Temps yii ci ginnaaw ay 17 000 la doon jël élément, 16 000, 14 000, mais léegi mu ngi ci 17 500. Ñu bari doon yar fi mu toll nii dugaluñ, mais teewul tamit am na éleveurs yu bari yoo xamante ne fi mu toll nii yar nañ, dañuy xaar Korité gi jot ñu génnee.
Comme éleveurs yooyu ngay wax nga xamante ne yar nañ seen biir, dañuy xaar Korité jot ñu daal di génnee. Yéen léegi ñooñu bu ñu génnewee, yéen loolu du doon problème ak seen njaay mi?
Non, du doon problème, ndax ñun yàgg nañ cee yëngu. Ndax boo xoolee ñoom ñun ñoo moom ñoom rek ñoo ñooy jaay, ñun baana baana ñoom ñoo ñu jaay. Ndax da ngay gis ko am day yar ay 1000 ginaar, kii ay 5000 ginaar, bu ñëwee dañu ko jaay ramas, ñu ñëw jaay si waat ko. Te du tee tamit prix ba ñu ko doon jaayee tamit bu dee day yokki tuuti lay yokk, nekkul prix boo xam ne day doon loo xam ne lu bari lay doon. Mais kanta daal moom ni ma lay waxee nii moom ginaar dina am ci kàttanu Yàlla dina am.
Kon ginaar dañ dina am, client yi dañ jàpp ne bu ngeen ñëwee Thiaroye fii di ngeen fi fekk ay ginaar. Ñoo ngi lay remercier, sëñ bi.
Waaw, baax na soxna si, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax, ñaan saa borom defal leen tawfeex ak teesir gu yaatoo yaatu nag, defal leen tawfeex ak biir ak biti. Ok, jërë ngeen jëf.
Ok, merci beaucoup. Suñu mbokk internet yi, lii lañ leen indil loon ci seen émission Luy jaay sa jaba. Di leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen lieu. Bu leen fàtte aimer te ngeen abonné aussi ci chaîne bi. Merci beaucoup.